Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi. Léegi nag site bi pare na. Dugg leen ci www.diaspora221.tv, ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar daar nu mu gën a gaawee. Lu xew ci réew mi, yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, téléspectateurs yu Diaspora 221, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen actualité yi gën a fës ci bésu tey bi, yemoog nag altine 5 fan ci weeru décembre atum 2022. Ñu ci ànd ak Taptap Send di seen transfert d'argent bi nga xamante ni yónnee ak jot xaalis moo ci gën a gaaw, ñu jaarale ko ci Orange Money ak Wizall. Ñu doore ko nag ak défaite bu rëy bi nga xamante ni Sénégal daal na koy am ni ki démb digg mag nag réew bi nga xamante ni moom mooy Angleterre, gannaaw rek ba ñuy janoo ci huitième de finale yu ñeel Coupe du monde Qatar 2022. Angleterre daal di door Sénégal 3 bal ci 0. Mu nekk nag match boo xamante ni métti woon na lool. Ca premier mi-temps ba la ñaari bal yi daal di dugg. Ñaareelu mi-temps ba nag Angleterre daal di marqué 3 bal ci 0. Match ba nag ba muy jeex, Sénégal jotut a marqué benn but. Ñu daal di nag éliminé ñu ci li nga xamante ne moom mooy huitième de finale yi. Gaynde yi nag démb, ku leen gis xam ne nekkuñu woon ki nga xamante ni moom mooy Aliou Cissé, gannaaw ba ñu annoncé ni dafa nag feebaroon. Ba mu ñëwee ca ndoxteel ba, dafa toog ca banc yi, daal di bokkatu. Ab diir lañ ci teg, mu daal di jug di motiver ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy gaynde. Waaye nag damuñu benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy Anglais yi, ba ñu daal di nag jël li nga xamante ni moom mooy raw gàddu gi. Niki démb, défaite boobee nag ñu bari da di koy dund fi ci diwaanu Sénégal, ba tax na sax askan bi ñu bëri di ŋàññ doxalinu yile match ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy marabu ñi ñuy woowee ay marabu réseaux sociaux, daal di nag yëkkati ay kàddu wax ko ji bile match. Ñenn ñi nag ne 3-1, ñenn ñi ne 2 bal ci 0, ñenn ñi joxe yeneen score. Loole nag nekk loo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci Sénégalais yi nga xamante ne jot nañu leen a dégg ñu def ay vidéo ci mile mbir, nee nañu nag ñooñu démb nag ñu bëri ŋàññ nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy gaynde yi, waaye tamit ŋàññi nañ Aliou Cissé. Défaite boobee nag daal di jur tristesse fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal. Béréb yi nga xamante ne nag doon nañ fa seetaane yile match, kanam boo ci gis nag tristesse nga ci daal di liir. Leneen di coowal député bi nga xamante ne moom mooy Amy Ndiaye Gniby. Moom mi le nag, gannaaw rek ba ñu ko daal di dóoree fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Assemblée nationale, avocat am bi koy layool di maître Boubacar Cissé, tey ci altine ji la fas yéene nag porter plainte. Loolee nag day xibaar yoo xamante ne Les Échos yéenekaay ñu ko daal di biral. Ki nga xamante ne nag moom mooy procureur daal dinay saisir njiit bu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop, saisir ñi nga xamante ne laale nañ ci mile mbir ngir nag mën a teg loxo ñaar ñi nga xamante ne ñoo doon door bile député di Massata Samb ak ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Niang. Ñoom ñaar ñëpp bokk ca parti bi nga xamante ne moom mooy PUR, bokk it ca coalition Yewwi Askan Bi. Ki njëkk di ki nga xamante ne moom mooy Massata Samb moo ko daal di mbàcc ba noppi, ki nga xamante ne nag moom mooy Mamadou Niang daal di koy wéq. Ca gannaaw ba nag la hospitalisé. Soxna soosé di Amy Ndiaye Gniby dafa nag ëmboon, maanaam rek dafa wan noon lor. Loolee tax ba procureur daal di jël mbir mi teg ko ci loxoy DIC, di Division des investigations criminelles. Ñuy wax ne nag teg nañ leen loxo, ñu ngi ci kaso bi. Ca beneen wàll ba nag, ñenn ñi di xamle ñoom ñaar ñooñee dañoo daw, kenn tegu leen ay gët. Loolee nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy député yi bokk ci coalition Yewwi Askan Bi nekk ca pencum ndawu réew ma daal di koy weddi ba mu set, ndaxte nag jàpp nañu ne yooyee député dawuñ ñu. Loolee nag ay rumeur cote la. Ci mbir moomee la ñuy desandi ba tey, ndaxte nag coow la daal dinay wër àdduna jamono jile nag. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy CEDEAO, di ak kuréel boo xamante ne nag dañ ko fi teg ngir muy xeex àq ak yelleefu ñi nga xamante ne ñoom ñooy pays fari ci Afrique de l'Ouest, ñoom ñoo ñee dinañu fas yéene yebal ab délégation fii ci diwaanu Sénégal. Semaine bi ñu dëgmal la ñu fas yéene amal li ni mel ngir nag ñu daal di addu ci mile mbir. Nga Jantal Mara ñu ràññee ko lool fii ci diwaanu Sénégal, moom mi le nag gannaaw ba ñu ko tegee loxo ci mbirum njuuj njaaj jëm ci wàllum visa, ñu gën koo xam ci Mor Seck, muy wuyoo nag ci turu Jantal Mara. Moom mi le nag ni kiy démb la ñu ko doon àtte, mujj nañu ko nag daan li nga xamante ne moom mooy kaso, di ko toppee nag ay koppar yoo xamante nag jot na ko duubal gannaaw rek ba mu jëlee benn waay ne mën na ko yóbbu fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Italie. Loolee nag jotu ko def, waaye waa ji nag jotoon na ko jébbal 2 million ci suñuy koppar. Gannaaw rek mbir mi na mu demee, Jantal Mara daf ko nag présenté benn xaritam bu ñuy woowee Joxaane, ne ko nag mu ngay liggéeyee fa nga xamante ne moom mooy ci ambassade bu Italie. Xale bu góor boobee daal di xamle nag ni 3 million ak xaaj la ko laajoon. Ca gannaaw ba nag la ñu d'accord ci 3 million, mu yëkkati nag 2 million daal di koy jébbal Jantal Mara 10 fan ci weeru septembre bi ñu génn, ni ko nag ca ëllëg sa dina déposé li nga xamante ne nag moom mooy document yooyu ci ambassade bu Italie. Teg nañ ci nag lu toll ci 3 semaine déggul Jantal Mara, loolee tax mu daal di dem fa mbaxane doonee benn porter plainte. Ca gannaaw ba nag la ñu ko daal di woo, ndekee nag yooyu xeetu délit yàgg na koo def. Avocat bi nga xamante ne nag moom moo koy layool di Maître Baba Diop nee na nag loolee ñu tegub client am dafa metti lool, waaye nag bëgg na ñu daal di koy wàññi lu ci mën a am. Ki nga xamante ne moom mooy juge ba 6 weeru kaso la ko daan yoo xamante ne nag daf koy tëdd, teg ci nag fay 2 millions yi nga xamante ne nag jotoon na ko jël ci biir xale bu góor, teg ci nag ndàmpaay bu toll ci 100 000 ci suñuy koppar. Jamono ji ñuy waxee ak yéen, ki nga xamante ne moom mooy Jantal Mara mu ngi ci kaso bi. Wal Sweet Beauté ak kaddu yu ñagas yi nga xamante ne nag Ahmed Khalifa Niass daal dina koy yëkkati gannaaw ba muy jano ki nga xamante ne moom mooy Aïssatou Diop Fall ci émission boobee ñuy woowee Face to Face. Daal dina fay nag yëkkati ay kaddu yoo xamante ni nag ñu bëri bi ñu ko déggee nee nañu nag du neex lool ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Ndaxte nag ëllëg di talaata la ñuy jàpp nag janoom ak Adji Sarr ca kanamu doyen des juges. Loolee nag Ahmed Khalifa Niass daal di dellu soit ci mile mbir gannaaw rek ba ñu ko laajee naka la gisee bile audition. Nee na nag nekkul koo xamante ne dafay juger nit ñi, te ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko doomam la. Moom Ahmed Khalifa Niass loolu la daal di xamle, te nee na nag fa nga xamante ne moom mooy Sweet Beauté, déjà li nga xamante ne nag moom mooy peinture ba dong fësal na boppam, ndaxte rose la ñu ko peinture. Te nag Sweet Beauté li muy tekki ci wolof mooy nag li nga xamante ne moom mooy neex rafet, te nag lu neex daal di rafet moom du fa romb, du fa teg tànkam, te keneen ku fa dugg nag lu la dal yaa ko teg sa bopp. Loolee nag la Ahmed Khalifa Niass daal di xamle, nee na nag musul teg tànkam ci yooyu bërëb, te nag Ousmane Sonko bu taxawoon dëggal boppam ne musul teg tànkam ca bërëb boobee di Sweet Beauté, amul droit benn yoon di janook ab juge, te loolee nag mën na ko ci jàppale. Li nga xamante ne nag moom mooy viol fii ci diwaanu Sénégal, jàpp na ne ñu bëri nañ koy déggee ak ni mu demee du benn, ndaxte nag jàpp na ne koo xamante ne sax dafay jaay boppam, bu fekkente ne nag góor daf ko tëddee ba noppi bañ ko fay ay koppar, loolee jàppee ne ko mbirum viol. Te nag li nga xamante ne moom mooy viol fii ci diwaanu Sénégal, ñu bëri dañu jàpp ne jànk dong la ñuy violé, te wuute na lool. Loolee nag di ay leeral yoo xamante nag Ahmed Khalifa Niass yëkkati woon na ko ni kii démb muy jano ki nga xamante ne moom mooy Aïssatou Diop Fall. Ci coowal Sweet Beauté boobee la ñuy desandi ba tey, gannaaw rek ay xibaar yoo xamante ne nag leeral daal dina koy fësal. Nee nañu nag ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr sekkoon ak ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef ci ay kàddoom ba noppi nag daal di koy violé ay yoon yu bëri. Loolee nag Adji Sarr moo ko xamle woon. Mbir mi nag ñu ràññee ko lool fii ci diwaanu Sénégal, ñu koy woowee Sweet Beauté. Gannaaw rek ba suñu nattaango yu leeral demee ni ki démb ca dëkkam boobee, nee nañu nag dañu yéeg ci gaal di amal li nga xamante ne moom mooy seeni reportage. Ci biir gaal boobee la ñu dégg benn soxna daal di yuuxu nag joxoñ leen ne la Adji Sarr moo nekk ci beneen gaal. Loolee nag tax ñu daal di nag def ndànk daal di jege bi lee gaal. Ba ñu ko jege nag ci la ñu xàmmee Adji Sarr. Nee nañu nag dafa ñëwoon ca dëkk boobee ngir wut ay cumbukaay, waajal boppam ni ki démb, waajal boppam ngir nag jano ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef. Loolee nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu nattaango yooyu ñoo ko xamle. Nee nañu nag démb ci dimanche bi ba Sénégal doon janook Angleterre, jamono joojee nag la ñu gisoon Adji Sarr di génne ca dëkk ba ngir jëbal si. Jamono jooju nag la ñu gisoon Adji Sarr di génne ca dëkk ba ngir jëm ci fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ndakaaru. Ay cumbukaay la wut si woon. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne nag xam nañ ni mbir mi demee, nee nañu nag moom Adji Sarr mile dafa nag ñëwoon ànd ak ñaari garde du corps, def ab mëlf bu jaune ngir nag waajal boppam ci li nga xamante ne moom mooy janoom ak ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef Ousmane Sonko. Ba ñu ko gisee nag tàmbali bëgg filmer ak jël ay photo, noonu nag la garde du corps ya mu àndaloon daal di leen koy tere. Mu mel ni nag Adji Sarr jamono jile nag Xelam dafa dal, ndaxte nag jot na dem ci ay mbokkam ngir nag wut ay cumbukaay fas yéene janoo ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko.
Très chers internautes, après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi. Léegi nag site bi pare na, dugg leen ci www.diaspora221.tv, ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar daar nu mu gën a gaawee. Lu xew ci réew mi, yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv.